Boris Johnson, premier ministre bu Angleterre, moom nag tey jii ci talaata gi daal, ci journal bi di Times, am na ci xët wu yaatu woo xamante ni moom lañ ko jagleel, mu yëkkati ci ay kaddu di wax ci ñàkk bi nga xam ne mooy AstraZeneca, te réewam bokk ci lëkkaloog beneen réew ngir développé, muy réewum Angleterre, mu développé boobu vaccin. Moom daal nee na vaccin bi wala boog ñàkk bii nga xam ne mooy AstraZeneca, gisul lu ko gën a wóor, gisul lu ko gën a wér, ndaxte kat ñàkk googee ñàkk nañ ci lu toll ci 11 millions de Britanniques, 11 million daal yoo xamante ni ay doomu anglais lañ, jël nañ ñàkk boobu di AstraZeneca, seen première dose ak seen deuxième dose. Nee na waaw, bu fekkoon ne ñàkk bi moom day faat aw nit, xanaa moom réew Angleterre moom nit dootu fi des. Te nag agence bi ñuy wooyee agence de réglementation des médicaments et des produits de santé xam na ne daal vaccin boobee amul benn jafe-jafe, te ñi nga xam ne dañ koy ñàkkoo seen deret ji di way, ñu am ko caillot sanguin, mën na am loolu dafa fekk loolu war a leen a dal rek, te it wala mu nekk daal ay signe secondaire yi nga xamante ni nekkul na ñëpp lay dal. Yooyu kaddu nag, ki nga xamante ni moom moo jiite googee boobee agence de docteur Phil Bryan moom mooy ki ko yëkkati. Waaye daal kii di Boris Johnson moom mi nga xam ne bu fekkoon na ñàkk boobee moom day faat aw nit, nee na réew mii di Angleterre nit dootu fa des, ndax 11 millions de Anglais jël nañ seen première dose ak seen deuxième dose.